Moo tax maa ngi woowaat Sénégalais yépp ci ñu jàpp Sonko.
Macha Allah. Woote.
Soo gisee nag, baal ma foofu rek ma jeexale ko.
Ay na
Ousmane Sonko nag ku bari jafe-jafe la ci réew mi. Dañ koy saaga. Dañ koy xas. Dañ koy tudde rebelle. Dañ koy tudde violeur, di ko tudde voleur, di ko tudde lu ne. Loolu nag bu mu nekk sa kiiraay, yow sénégalais bi toog fee, ba tax nga am looy sikk sàkk ci moom. Turam yu bari yooyu ñu koy xase, maanaam njariñ lu mu am dong lay wane. Fii ne Sa Ndiogou, boo demoon ci ñi maanaam bandi ñi nga xam ne dañuy tux yamba, wala ñuy gens, wala ñu nekk ay dajjikati boutique, wala ñu nekk ay agresseur, tur wu ne danañ ko tudde police yi. Waaw, dañuy dégg nga naan buum ya. Dañ naan leen coy, naan leen ay buur jenn, naan leen ay cëppel maan, ah, ay indicateur, ay yoore, maanaam lu ne lañ leen di tudde, parce que ñi police yi ñooy yàq seen affaire. Moo tax lu ñu leen tuddee rek, bu paree yokkat yoo leen tur. Ousmane Sonko dafa mel ne maanaam benn bande politique, benn bande politicien yoo xam ne ay bandi dong lañ nax nit ñi, lekk seen alal. Sénégal, ki gën a néew doole day néew doole ba muy dee.
Wax nga dëgg de.
Boo xasee ba bokk ci cercle boobu, sa baay di diw wala sa nijaay di diw, wala nga fexe ba xamanteeg diw, mën nga yeewu 18 heures, génn sa kër 19 heures, dem taxawaalu, ñëwaat. Te da ngay am kër, da ngay tabax, tabaski gi da ngay mayee xar, te liggéeyoo dara. Nit ñi dañuy sàcc di la may. Am na koo xam ne 20 ans ngi nii, 20 heures lay génn këram, 20 heures lay duggaat këram, te ba léegi nii mënta am oto bu mu war, mënta am sax lal bu mu tëdd, te moo ne liggéey rek lay def.
Dëgg la.
Réew mi tëddee noonu. Ñi am dañuy jàppalante ci seen biir di sàcc xaalisu nit ñi. Ñi amul ñu leen di seetaan. Sonko nag daa ñëw ngir jële fi loolu. Bëgg gëm ko fi bëgg a jëlee nag, moo tax ñee bandi yee ñoo koy wooyee tur yi, waaye loolu bu mu leen jaaxal, waaw.
Bandi yi ñoo koy woowee.
Bandi yee koy wooyee tur yi rek. Waaw, mi ngi mel ne bandi yeeg police bi rek.
Bandi yeeg police yi.
Sonko mooy police wu politicien yi.
Police la ci politicien yi.
Wala fu mu toog buy ñëw ne oh wala man baa ngi ñëw, moytu leen ko, indicateur la.
Wax nga dëgg de.
Yoole man la.
Wax nga dëgg.
Wóor na Yàlla.
Wax nga dëgg de. Macha Allah.
Da ngay dégg ñu ne daa bari wax daa lii yoo léegi rek, waaw.
Léegi Cheikh Bara Ajaji.
Kon daal dimanche la yëf yi.
Waaw, léegi Incha Allah.
Maa nga fa, maa ngi woo Sénégal gépp. Ñëpp nañ ñëw.
Macha Allah, jërëjëf. Waaw, loolu am na solo. Cheikh Bara Ajaji, léegi jëwal nag léegi ci assemblée.
Waaw, assemblée dama koy tënk rek. Sonko ñëw na. Waaye balaa muy ñëw, dañ ko réintégré ci liste bi nga xam ne Assemblée nationale la bokk. Réintégré boobu, bureau Assemblée nationale moo ko def. Te ñun ñoo ko war a def. Gis naa nag ay député yoo xam ne ay simbu gaynde lañ. Ñoom dañoo yàkkamti rek tudd Sonko, tudd seen bopp, pour yaakaar na leen may bës ci politique. Duñu dara, xamuñu, amuñu xam-xam ci politique. Ñu dem ci Conseil constitutionnel, nee nañ réintégré boobu ñu réintégré Ousmane Sonko, dañ koy attaqué ci conseil bi. Benn mooy bi ñu demee bureau Assemblée nationale di laaj loolu, maanaam procès verbal bi nga xamante ne moom lañ fa def. Président Ismaïla Diallo joxu leen ko. Te li tax joxu leen ko, ci lu leer la ko teg. Mooy ñoom nañ ñëwee di ko jël si ab loi. Xam nga Conseil constitutionnel loi la war a yóbbu, lañ ko war a yóbbul. Lii du loi. Ñoom nag dañoo ñëw di ko jël si en tant que koy jël si loi. Ismaïla ne leen jaar leen ca bureau ba, bind ni ngeen war a bind, wane ne procès verbal bi ngeen soxla, ñu lànk. Amuñu kayit fii ne, amuñu benn kayit, ay kayiti suukar lañ dajale dem conseil. La ñuy laaj conseil, conseil yoonam nekku ci. Ay sama clim bi seddut, ay sama oto bi dañ ma ko yeex a jox ak maanaam yooyu yoonu conseil, lii xew biir assemblée yoonam nekku ci.
Yoonam newu ci.
Li koy firndeel mooy cour constitutionnel bii ñuy bëgg a dugal di ko wate, am na lu ñu yokk ci loi yi luy war a tax lii xew biir assemblée buñ ko boolee mu mën ci dara. Loolu moom kenn wateegu ko, kon conseil bi mënu koo wet. Bi ci des mooy conseil, Aïssata Tall Sall dafa leen a bindoon. Moo tax lii ñu bind nii Aïssata du ci bokk de. Aïssata nee na leen ci télé bi leen ko waxee, bu ngeen demee du ngeen am ndam. Parce que conseil bi ma ko demee bind ko ne ko bureau bi dafa respecté wu parité. Conseil nag, conseil constitutionnel moo ne leen, moo ne Aïssata da koo tontu waa Takku Wallu ne leen ndax Baara Ndiaye député la ak du député, man conseil maa ko mën a wax. Maay programme liste bi ne ñii ñooy député yi ci 5 ans yii. Waaye nag ndax Baara Ndiaye buy ñëw day solo kiloot ak ndax daa war a sol mbaxana ak loolu, seen mbirum biir la, man sama yoon nekku ci. Lii tamit bi Sonko koy aj ak muy ajje, conseil yëgu ko. Kon yoonu conseil nekku ci.
Waaw, c'est vrai.
Bi ci des mooy am na jurisprudence France. Ku ñuy wax Elisabeth Borne. Moo nekkoon, Elisabeth Borne moo nekkoon premier ministre France. Juin 2022 lañ ko fal. Juillet 2022, élection législative yooyee amoon. Dafa dem seen dëkk. Dem nekk, dem def nekk candidat, nekk député. Bi mu nekkee député, mu ñëw dem ko Assemblée nationale, suspendre poste bi. Bi mu ko suspendre, ñëw continuer nekk premier ministre. Ci 2024 bii lañ ko dàq. Bi ñu ko dàqee, mu dellu Assemblée nationale, jëlaat postam. Ma nga mii Assemblée nationale, ab premier ministre la woon ci France. Te teewut ma nga noonu yor postam. Kon loolu bu ngeen taxawee di ñu wax naan démocratie mën nanguwu ko lu ko xamut, ay tappale dong la. Voilà, loolu laa ci bëgg a njëkk a wax. El Malick Ndiaye nag, bi Sonko bi ñu ko réintégré ba mu nekkaat député, El Malick dafa démissionné.
Te loolu El Malick li mu def noonu bettul kenn. Ousmane Sonko sant ko ko, laaju ko poste bi. Mën naa am sax Sonko bëggutoon poste bi. Waaye El Malick moo ne bu Sonko ñëwee Assemblée nationale, comme moo ma joxoon poste bi, dinaa ko ko delloo. Bu ko bëggee jël, bu ko bëggul jox ka bëgg. Waaye man moom Sonko du fi ñëw, ma téye poste bi teen du ma ko def. Dégg nga? Bi mu ko defee loolu nag lu mën a nekk la, ndax du ma ko romb mu jàll, ndax lu rëy la. El Malick Ndiaye bu fekkee dañoo war Ousmane Sonko war yu leer nañ war ko ko ajjuma, samedi, dimanche, moom mu def li mu def. Dama koy wax ne ko def nga li nga war a def. Xam nga lu tax?
Lu tax?
Sëriñ Touba mii way juróom Soxna Jaara Buso. Ba muy ñëw kër Maam Mor Anta Sali, biir kër ñoom Alaaji Malick Ndiaye la jóge. Bu doon dama ñemee naa ko wax, damay wax fa la ware. Ah. Jëm kër sëñ Mor Anta Sali. Ba def fa ndam li mu fa def. Lan moo waral loolu mooy Maam Baara Xujja Ñang moo jur Góor Saane Ñang. Góor Saane Ñang maanaam ab taawam. Taaw Góor Saane Ñang moom mook sëñ Fallou maase wala ñu magante tuuti. Sëñ Touba la ko tudde. Te Góor Saane Ñang mu xaddamu Alaaji Malick mii la. Waaye daa tuddee taawam sëñ Touba. Baara saa maanaam Góor Saane Ñang moomu moo jur yaayu bàyyi Alaaji Malick. Basiru Njaay mii bàyyi Alaaji Malick. Maamam ju jigéen Góor Saane Ñang a ko jur. Léegi nag Baara Xujja Ñang moomu nga xam ne moo jur maami Alaaji Malick. Moo jëloon soxna Mati Buso. Mati Buso mooy taawu këru maam ñoom soxna Asawaalo, mooy magi soxna Jaara. Keroog bañ koo joxee mu war a dem Jolof. Mënumaa tudd baat bi ndax bu ma nee dem kër it nit ñi xamuñu li ñuy wax. Mu war a dem maanaam sëy fa. Dafa soxna Jaara lañ ko joxoon comme rak, mi ngi mel ne ñu may sa mag di dem di sëy, yóbbaale la. Soxna Jaara lañ ko joxoon mu yóbbaale ko ca kër sëñ maam Baara Xuja Ñang. Bi muy dem kër sëñ Mor Anta Sali foofu lañ ko jëlee. Jolof la jógee ñëw fii ba dem ba léegi boo demee Jolof magi Jolof yi nettali la. Kon kër gi soxna Jaara newoon, waaje fa dem kër sëñ Mor Anta Sali ba def ndam lu rëy li mu def. Njortu naa ne ku ñu fa defaree nii rek nga mën a mel.
Ok, d'accord.
Kon fa ndox daan taa, ku fa dem fekk fa tepp tepp. Damay bañ ñu ne politique yi fi war la, politique affaire mafia la, déedéet. Birame Souleye Diop lii mu def ci semaine bii, Sidi Alpha Ndiaye def ko, dégg nga, Ousmane Sonko def ko, mënoon na muñ négocier tappale woo. Birame nu mu tuddati ñoom Yacine Fall dinaa ci ñëw ca kanam, Bamba Cissé def ko. Kon da ngay xam ne Sénégal ñi fi ñi war, ñi am na ñoo xam ne ba léegi kenn mënu leen a warloo.
Dëgg la.
Fañ bokk a tax, nañ leen yaree tax, nañ mel a tax, parce que nit warta tooñ doomam. Te boo demee fii ci Sénégal, bàmmeel boo dégg ñuy way borom, baa ñuy siyaare borom, daa bañ ba tëdd fa. Nit mësta tappale ba tëdd ci bàmmeel ñu lay siyaare baa ñu lay way. Koo dégg ñuy way rek, da nga doon bañ ak di sàmm sa dignité ba tëdd ca biir bàmmeel. Kon loolu El Malick def, maa ngi koy saluer waat, di ko ci ñaanal. Ba El Malick bàyyee nag, Sonko ñëw dugg si Assemblée nationale, ñu reen ñun ñoo ko jël nag def ko président assemblée. Woteel ko nag. Mu doon nag président assemblée bi gën a légitime. Sa Ndiogou. Xam nga lu tax?
Lu tax?
130 députés yi nga xamante ne Pastef la, ñëpp a ko woteel. Waaye président Assemblée nationale bu 130 députés fal mësta am.
Musul am.
Mësta àgg nombre boobu, mësta fal kenn.
Musul am, waaw.
Boobu benn la. Président assemblée bu ñu fal ñaari député opposition wateel la, mësta am. Modou Mame Diop, Moustapha Niasse ak ñëpp. C'est même El Malick Ndiaye sax suñu 130 doo nga ko wateeloon. Waaye ñaari opposant ñëw dugg ci wateelaale la. Loolu mësta xew. Kon mooy président assemblée bi gën a légitime ci histoire du Sénégal. Loolu moo fa am. Def na discours nag, woo président de la République ci ne ko ñun ñëwuñu fi pour xeex ak yow, ñëwuñu fi pour yàqal la. Dañoo ñëw pour ànd ak yow, encadré li assemblée moom mu jël ko, yow li nga moom ñu jël ko. Ñu jàppale la nga def sa bilan ak sa mandat. Loolu la woo président de la République na ko ci président wuy si. Waaw, parce que Assemblée nationale dafa bari doole. Waaw, dafa bari doole de.
Am na solo.
Assemblée, président de la République mënta def dara ci réew mi te lu dul assemblée ko sant. Te assemblée, lépp lu président di def, assemblée am na ca loxo, am na ca bët.
Bu mu cay xool.
Bu mu cay xool, te su ko neexee wëlbati ko modifié ko léegi. Loolu moo tax kon il faut nu respecté waat assemblée te gën koo jox gëddaam.
Waaw. Waa des na ci yow sa kii.
Waaw, man nag dañ ma doon waaj a sàcc.
Yow dañ la doon Sàcc.
Dañ ma doon waaj a sàcc. Sàcc kay, damaa génn ñu bëgg ne ma coppet dem ak man.
Dañ la doon waaj a
Sàcc, dañ ma doon waaj a sàcc, may wax ne sàcc boobu ñu ngi may sàcc.
Nga ne?
Li gars yi naan sàcc ndënd yomb na waaye foo ko tëggee jafe. Waaye sàcc Cheikh Bara yomb na waaye yóbbu ko jafe. Waaw, sama làmmiñ ñu demut sama poche.
Nga ne la?
Damaa bañ. Xam nga li lay wax ne dañ ma doon sàcc mooy man ma taxaw ci buntu assemblée bi, ay san ñi gendarme lañ, d'accord naa ko, ndax na ma kartam. Waaye sàcc ma lañ bëgg toje. Dama xoolee rek ñu toje ba.
Yow lañ bëggoon a toje.
Dañ ma bëggoon a toje. Léegi nag ñi ñëw ne ma da ngay dem. Ma lànk, ma ne leen man député la Assemblée nationale, citoyen sénégalais la. Su ngeen bëggee ma dem section de recherche, jaar leen fi ngeen war a jaar, andil leen ma plainte wala ngeen jaar fi ngeen war a jaar doog maa jël si. Mais du ma benn waay buy taxaw fi ngeen ne ma coppet yóbbu. Du ma ko def. Waa ji wax ma dëgër, waa ji wax ma dëgër, ñu xëccoo. Honorable député Samba Diouf, honorable député Mame Diarra Bèye, honorable député Thomas Abdoulaye Faye. Kooku nag sax dafa def fi ngor moom itam. Bi Momar Talla Kane bi ñu ko dàqee ci poste ministre am volontairement moom. Moom la remplacé woon, daf ne bàyyi naa. Te nag maa ngi wax sénégalais yi.
Su amee kenn koo xam ne valeur ak ngor ak xam-xam ak détermination bi nga xam ne nitu projet bi, maanaam nit révolutionnaire ni mu war a mel. Mu ngi ci Thomas Faye. Bàyyi leen ko xel bu baax.
Thomas Faye.
Thomas Faye. Abdoulaye Thomas Faye. Bon député la. Defe naa ne mësta tardé. Rigueur bi mu am ci poste bi. Man de wax dëgg Yàlla gisuma ko am. Na ko Sénégalais yi bàyyi xel bu baax a baax, rawatina waa Pastef. Nit ku am solo ngi noonu. Maa ngi leen koy wax, nit ku am solo mooy Abdoulaye Thomas Faye. Waaw, na ngeen ko bàyyi xel. Ak Samba Diouf it maa ngi koy gërëm bu baax. Ak ñoom Omar Bamba Diop, Cheikh Thioro. Mboolem député yi dañoo taxaw takku. Jàkkaarloog ñoom ba jël ma dugal ma ci biir assemblée bi. Ñu toog fa. Lii wane na dañ ma doon sàcc nag. Mooy ñoom ñoo ñu doon ma jël si. Gendarme, xam nga assemblée dafa am brigade. Brigade gendarmerie bi nekk biir Assemblée nationale dañoo génn. Jàpp leen ñoom.
Jàppale.
Waaw, arrêté leen, dugal leen ci biir, tëj leen, di leen enquête. Waaw, parce que waruñoo ñëw foofu di fa def dara. Amuñ ci benn droit. Amuñ ci droit. Après lañ doog a ñëwaat, indiwaat ma aw kayit, ne ma léegi da ngay ñëw wuy si ñu. Ma ne ko man du ma leen wuy si. Kayit wii bu ngeen ma ko joxee du ma ñëw. Wax naa ko ci kanamu ki ma ko doon jox. Biñ ma joxee kayit wi, ab Dinaar Njaay bind na leen ca bis ba, ca heure ba. Dañ ko indee rek la bind na leen: kii ngeen di woo ab député la, du leen wuy si, parce que da ngeen nii ngeen ko wooyee jaarul yoon. Farba Ngom barki démb da ngeen ko bett ki téléphone ci biir néegam. Dégg nga, te ministre de la Justice bi mu ne dañ koy topp, procureur daf ne lii du ma ko ci topp, mais il faut ngeen dem lever immunité parlementaire am. Loolu ngeen defal Farba nag, da ngeen ma koy defal. Dégg nga, boobu ngeen bëggee ma wuy si leen. Waaye kenn du ma coppet yóbbu, maa bañ. Dégg nga, ñu bëri nag ñu fi nekk naan bàyyi diw la ak bàyyi diw, du bàyyi kenn. Diomaye Faye ci boppam moo ma bëgg a tiital, bëgg maa xoqatal ba nii may doxee ma bàyyi ko, te du ma ko bàyyi. Te man loolu tiitalu ma. Mag Jomaay Sanjoogu, man Macky Sall jàpp na ma. Def na ma fii ci hôpitalu la daan teg bi 3 weer ak principal laa ne woon. Ndax kaso la woon, ndax doo laal sa téléphone te dañ laa tëj, amoo benn liberté. Donte hôpital la woon. Kaso la, kaso laa dund comme ñëpp. Def naa grève de la faim daanaka weer. Bañ ne damay dee. Ba ma génnee, ba ma fajoo ba xaw a tane, fii laa daan toog. Est-ce que li ma doon wax dara dindi ko ñen? Kon Jomaay bu ma jàppoon tëj ba damm caabi ji, bu ma génnee, bu ma sangoo ba set rek, ñëwaat naa ci plateau yi, tàmbali li may def. Man ragalu ma te yooyu xupp ma. Dem leen wuti argument yu ngeen jàkkaarloog man, moo gën ngeen may xupp ak a nëpp. Waaw, di kii tamit Guy Marius Sagna, après laa dégg ñu ne moom itam woo nañ ko. Voilà, loolu tamit jaaduwut. Texte bi Guy Marius Sagna bind gis nañ ko, parce que loolu du yoon, ab député kenn du ko woowee noonu. Waaw.
Jërëjëf honorable Sebara. Gouvernement bi léegi sotti na. Tabb nañ gouvernement bi. Noo jàngatee gouvernement bi nga xamante ni bii Al Amin jiite na ko? Ak ban yaakaar nga ci am ak moo ko gisee gouvernement?
Waaw, gouvernement bi de, xam naa ne gouvernement boo xam ne lu mat a jàngat la moom. Ndax gouvernement boo xam ne dañoo def 11 fan di ko tabax. Man nag damaa waxoon te bis bañ may bis boobee ca assemblée bi ñuy installé Sonko, def naa interview, ma ne Diomaye day nit ku yeex lool, nit ku yàkkamtiwul dara. Al Amin loo ñëw gën koo yeex, moom ak kakatar la, ndànk lay def. Te saa ñoo bis bu la Yàlla nattoo woon ngay jëflante nit ku yeex, ngay xam ni ku yeexas loo nit ku yeex baaxut. Léegi ñoom ñaar yeex, ku ne lemma lemmi. Maanaam sëñ bi, bu ñuy defar gouvernement, boo amee 11 fan sax baax na, gaaw na.
Gaaw na.
Lii ñëw a gën a yeex, del xool.
Li ñëw gën a
ñii ñoo yëg fii métti. Xam nga démb daa maa ngi ñëw ci sax, da nga ma ko laaj, xam naa ne Sonko nee na.
Waaw, dinañ
bi Diomaye ñëwee ci kaso bi may wax ak moom, ab kaye la yoroon. Fii ne démb dama ne ab carnet. Ma ne waaw kay, man nag xam nga nit ñi nee nañ Sonko ak Diomaye dañ leen a liggéey. Ñii ne Sonko ak Diomaye, maanaam Diomaye da koo tëyut, ñii ne rab la, ñii ne liggéey la, ñii lu ne nit ñaa ngi koy wax. Man mi xamoon naa ni problème am na. Mais luy problème bi, wallaay démb laa koy doog a xam.
Démb.
Waaw, ci Sonko bi ma waxee. Sonko bi mu nee Diomaye dafa ñëw, ma koy dénk réew mi, di ko dénk projet bi. Projet boo xam ne nit ñi dañoo dee, nit ñi dem kaso, lu ne xew ci ba moom sax mu nekk ci kaso bi. Ma lay dénk projet bi, nga yor kaye di noté. Ci laa ne ah, kon ñun ndeke kaye ba réer.
Kay ba.
Diomaye dañ naan Diomaye lu mu wax fàtte woon na ko. Xàmmee tut El Malick, xàmmee tut Birame Souleye. Xamatut projet ba. Xàmmee tut Pastef, maanaam affaire yi dafa jaxasoo ci moom, mu naan récépissé. Diomaye dafa noté woon affaire yi, kaye ba réer. Billaahi, kayeb Diomaye boobu moo bloqué réew mi. Fii rek waruñ fii la Diomaye la waxante woon ak Sonko fàtte na ko de. Fii waruñu kaye bi sax jógu ba indi war ko. Joxaat Diomaye kaye bi mu liir ne ah waaw, Sonko dama waxoon. Fii loolu amul, réew mi du dem. Kaye ba bay wala ñu def recherche.
Kaye ba.
Journée nationale de seet kaye bi. Xam nga yow Sadio, li gën a yéeme ci àdduna mooy nit kuñ. Maa tax ñun Sonko nag def nañ erreur de. Sëñ bi Sadio, lu sérieux lu toll ne dénkum réew ñu la koy def, nga koy noté, looy noté? Mun nga jàpp loolu sa bopp. Sadio, da ngay imaginer rek nga yoroon sa doom ji jigéen di ko mayee, benn waaye ñëw di la ko ñaan, nga toog ak waa ji naan ko ah moom de soxna si danaa la ko may, muy noté loolu.
Da nga ne ah kii baa wóor na lii ñaan jabar du ci jar na de. Waaye Sonko bi mu nee Diomaye dama lay fan, dama lay tabu, mu koy noté rek boobu la waroon a wax ni bu kayee bi réeree fu ñu jëm.
Wala ñu def ko ñaari kay.
Effectivement nag Diomaye lu mu bindut xamu ko de. La ilaha illallah, lu mu liirut nii mënu ci xamut du Léegi nag gouvernement bi loolooy problème bi.
Ñëwal ci gouvernement.
Sérieux Mooy fil gaa dagg.
Problème. Fil ga.
Dig maanaam affaire bi Al Amin Lo diggante bi mu génnee. Moom bi ñu ko falee lundi. Mu génn ne procès Pastef lay doxal. Lundi ba dellu si mu génn ne procès Diomaye lay doxal. Ma ne ko lii gën a gaaw. Li ci gën a neex mooy moom daa fàtte ne boo jëmee le procès, xaw ma Diouf am na ko ci photo bi, le procès bu ñu ko dindee. Maam jo photo Diomaye ak Sonko fa ne. Donc daa waroon wax xaaju le procès Diomaye.
Xaaj bi rek.
Waaw, parce que ñoom ñaar fa ne di. Sonko daa andi lii, kii andi lii, ñu def ñaari photo. Ñu ne le procès. Defe naa pour Diouf bu ko andi fi di nga comprendre li may wax. Ñu bëri ñu ko seetlu wuñ loolu. Maanaam yow léegi le procès xaaju Diomaye la ak xaaju Sonko. Léegi boo nee man coalition Diomaye procès am laay doxal, mooy le procès. Waaw, léegi yow li ci xaaju Fii ne kay réew mi maanaam ci xaaju le procès Diomaye lay doxal.
Xaaj lay doxal. Xaaju la.
Waaw, beneen xaaj ba ca des moom dindi ko. Léegi réew mi saa ñëw ko da nga naan 10 weer, 11 fan bi ñu ko tëjoo ba noppi. Ba génn. Mais lu bees, Déthié nga palaasam, Cheikh Tidiane nga palaasam, Cheikh Diba nga palaasam. Santé nga palaasam, Cheikh Ñanga nga palaasam. Jëlee naa Yankhoba Diattara jëmee transport, yóbbu naa ko armée. Ah waaw, léegi lii le procès ngi nii. Léegi Alamine Lo maanaam lu mu ci dox? Xanaa Xanaa Alamine Lo danaan kon nag bi noo seetee président ba noppi, xam nga daa yeexum xaaj bi féete gauche danañ ko doxal, xaaj bi féete droite danañ ko doxal.
Bee lay doxal.
Diomaye borom xaaju projet bi. Mais saa jóg bi gaa yi tëjoo ba génn, lu ñu def? Lu bees, Matar Cissé kun xam la. Maître Moussa Sarr kun xam la. Loolu maanaam lu taxoon ñu tëju daal 11 fan, gouvernement amul. Man loolu laa mënta xam.
11 fan.
Lu bees daal. Te yow Bamba Cissé bu nangu woon nga bàyyee ko postam. Birame bu nangu woon jël postam. Yacine nu mu tuddati, Yacine Fall sax xam naa Diomaye da koo mere woon moom. Waaye pes Fadi Diouf bu nangu woon nga jox ko postam. Ah, Serif Diouf bu bëggee nga bàyyi ko postam. Waaye léegi lu ñu doon tëju may mën a jéey moom dañ Diomaye da koo mere, ñooñu moom Diomaye da leen a mere. Mais léegi lu ñu doon tëju kon maanaam yow lii du remaniement di réanimation la. Ah, dañoo réanimé waat gouvernement bi rek. Léegi nga toog 11 fan yow mënoo réanimé ab gouvernement.
Problème la.
Xam nga ne réew mi ko yaakaar naa dana dem, xamoo foo jëm. Du dem moom.
Du dem.
Réew mi léegi nag, bu ñu ñëwee ci ñi ñu tànn. Bu dee maître Moussa Sarr. Man li ma jàpp mooy Diomaye dafa xam ne am na problème crédibilité. Mu dem tafu ci moom, da koy muuroo. Man nag maître Moussa sama baaya, sama maga, sama xarita, sama avocat la, jàppale na ma ba tàyyi wax dëgg Yàlla bi ma nekkee ci jafe-jafe. Jàppale koo xam ne nii vraiment moom aw ma fayam. Waaye Diomaye Faye mii ba mbir may baax. Sonko ne fi, Diomaye ne fi, Birame Souleye mooy sa njabootu bopp googu. Su la jëloon dugal la ci biiram. Lii xew du xew. Waaye du bàyyi ba war gaañi mbir mi yàqu ñëpp, maanaam nga xam ne mbir mi moom yàqu na, mënta baaxati, mu ñëw na la kaay dimbali ma. Man nga koo dimbali de, waaye saa bu bëggee tay la sa crédibilité bi bañal, parce que yow patriote yëpp la bëgg, Sénégalais yëpp la bëgg, rawatina nag détenu politique yi. Amul kenn koo xamante ne maanaam maître Moussa Sarr taxawu la.
C'est vrai.
Su bëggee nag jël la nag di la xeexee wala mu lay def lenn, man xam naa la sax am nga fulla, waaye bul nangu Diomaye def li muy def ba noppi bëgg a jël làqatu ci yow. Matar Cissé tamit vraiment def na erreur.
Def na.
Waaw, ni xam nga Matar am na lu mu gëmloo nit ñi bañ gëm ko ci moom. Ah, wax dëgg Yàlla noonu la.
Da ko gëm Dafa ko kii.
Ah. Non, Matar sax xam nga man dinaa ñëwaat ci moom ci beneen jamono. Xëy na sax du pour attaquer ko, waaye dina am na neen nu ma waxee ci moom. Mais am na lu nit ñi jàpp ci moom. Élection yi jàll bi ñu ne Matar Cissé koy organisé, nit ñi nangu nañ ko daal. Wërte woon a nangu nag maanaam gouvernement Diomaye bii mu ciy dugg.
Waru ci woon.
Waaw, gouvernement boo xam ne ku bëgg a dugg dugg, ku dugg yaa bëgg a dugg la tudd. Maanaam dañoo mujj di wanteer place bi, ku bëgg a dugg dugg, ku dugg yaa bëgg a dugg. Man mujj na ma gis appel manqué sax, ma naan man baadu Diomaye dafay woo dugal. Léegi nag Waaw, waru ci woon a dugg parce que day yàq crédibilité am.
Ku bëgg a dugg dugg.
Te man maa la ko wax, doxalal tuuti Matar nga xool li nit ñi jàpp ci yow. Diomaye dana ko dindi, ku ko politigal, ku ko xeexal, te fi mu jëm xamu loolu la bëgg, te xam naa ne boo ko defalee dana yàq li nit ñi jàppoon ci yow. Bu dee ko mel ne Daraman mi ngi woon ci biir yëf yi, dañ ko soppi comme ni ñu soppee, mooy li ma la wax rek, dañoo réaménagement rek, réaménagement rek lañ def. Mais Daraman moom damaa xamul ba xam Diomaye daa amul xam-xam. Abdourahmane Diouf, Diomaye dafa xamut li mu ko def. Waaye laa daf ko mere di ko daa koy coup d'état. Abdourahmane nag daa war a wuti ñaan moom ay ñaan. Waaw, Abdourahmane mënut a def ci benn place 9 mois. Moom day am place difficilement, di ko perte facilement.
Da koy perte ko facilement.
Xam naa rabi lébu Difficilement lay jot ci place bi, day jaamu Di fecc, di tëgg, di way, di saraxu bañ jox ko. Abdourahmane, xoolal ba mu dalee liggéey ak léegi, mos na def ci benn poste un an. Perme at ba weer wa dellu si, day ñàkk place bi facilement. Poste am bii ñu ko jox nag, yow gasoil day yokk. Mënoo leen a yokk, mënoo leen a téye prix yi. Essence di yokk.